Ñoo ngi tàmbalee sunuy kàddu ci turu sun boroom, di ko sant moom mi nga xam ne moo wàcc ci yonenteem iqra bismi rabbika, te loolu mooy jàngal sa turu boroom, sa boroom mi nga xam ne moo xamle, sa boroom mi nga xam ne moo bind doomu aadama ci lu mu deret. Noo ngi koy sant cantuk xol ak cantuk làmmiñ, waaye noo ngi julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom, seen jotaay boobee pertaang lay nokk ëllëg, donte dugg nañ àjjana. Moom nga xam ne moom la sun borom wàcce ci moom iqra wa rabbukal akram, jàngal sa borom mooy ki gën a tedd, moo xamle ci xalima, xamal doomu aadama lu mu xamutoon. Waaye julli googu ak sëlmal googu Yàlla nekk ci moom ak i saxaabaam, te Yàlla na Yàlla gërëm xadimam bi nga xam ne mooy Cheikhul Xadim. Te tey ji ñuy waxtaane lenn ci mbindam xalimaam, muy xasiida Muxaddamatul Amdah. Mbokk yi, ci seede bu njëkk ba jotoon nañoo waxtaan ak yéen ci historique gu xasiida gi, maanaam taarixu xasiida gi. Waxoon nañ leen fan la ko sëñ bi waaye ak kañ la ko way, ci at ma, ca weer wa. Waxoon nañ leen tamit ban baxru la woon, te mooy baxru at-tawil as-sahih, ci la ko sëñ bi way. Sëñ bi mi ngi ko wayoon ci Tuubaa gu njëkk ga, bi mu demee ci géej gi yeesalaat ko, bi mu ñibbisee waat nag ba nekk ceen ci xaama xakkasin, sëñ bi defaraat ko muy muxadamaat bii nga xam ne moom la ñuy jàng, nga xam ne ci xaksasin 1325 la ko sëñ bi defaraat. Wax naa leen tamit ne ci weeru gàmmu la ko sëñ bi defar. Waxoon naa leen tamit xasiida Muxaddamaat Amdah ban xaaj la ci xaaju xasiida yi, ndax dafa am xasiida yu njëkk géej gi ak jamonoy géej gi ak ginnaaw géej gi, lu ci ne Sëriñ Tuubaa am lu mu ci wax. Waaye moom Muxaddamatul Amdah am na tawféexu boole ñett yépp, muy lu jiitu géej gi ak jamonoy géej gi ak ginnaaw géej gi. Waxoon naa leen ñaata bayit la, muy 192. Waxoon naa leen tamit ñaata baat la. Waxoon naa leen tamit xasida gi li ko composé, te mooy aaya bi nga xam ne moom la sun borom tagge Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama ci suratul xalam, te mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Aaya boobu la jër xaraf bu ci ne, lettre bu ci ne, sëñ bi defar ci 12 way yoo xam ne seen tàmbali ak seen daaneel ñooy niroo. Indi woon naa ko. Waxoon naa tamit li composé xasida gi, nga xam ne mooy mawduxu xasida gi, contenu xasida bi waxoon naa ko, te mooy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye sant suñu borom, waaye sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne xasida ak tàgg la, waaye xasida ak sant la, cant ci mboolem xeetu yi. Waxoon naa tamit, indi woon naa xaraleeg sëñ bi ci biir xasida gi, buntu par buntu ma indi ko. Waxoon naa tamit lenn ci mustaxsanaatu lafsi, bayit yi nga xam ne dañoo am taar rafet, yooyu yëpp ñëwoon na, indi woon naa ko. Ñëwoon naa tamit ci iqtibaas bi, ñëwoon naa ak yéen tamit ci balaaxatu tasbih bi ci nekk ak taswirul fann bi ci nekk ak lusum mala yalsam bi ci nekk ak jinaasa bi ci nekk. Li yëpp jotoon nañ cee ñëw ci waxtaan wee weesu. Kon nag tey dañuy continuer fa ñu tolloon rek, incha Allah, lu ñu ci kii bi mayaat ñu jàlle la ko. Xasiida gi di xasiida ak Muxaddamatul Amdah, waxoon naa ne xasiida ak tagg la, waaye xasiida ak cant la, waaye xasiida goo xam ne Sëñ Tuubaa daf ci wàqante yonent bi. Uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xuluqi la wax. Waaye tamit xasiida gi waxoon naa leen tamit ne day boole sukuru ak xamdu, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, nga xam ne wa xamdu rabbi wa sukuri raafaxa, cant gi may sant suñu borom ci santuk xamdi ak delloo njukkal gi may delloo njukkal di sant sama borom ci sukuru, ñoom ñaar dañuy ànd mel ne ay seex. Nekk nga xamee ne sëñ bi nee na am na ay tagg yoo xam ne dama koo jaxaseeg julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ay tagg yoo xam ne dama koo jaxase ak julli ci yonent bi, sama cantuk xamdi ak sama cantuk sukuru ànd nañu. Waxoon naa leen biir xasida gi sëñ bi indee alhamdu wa sukuru, lahu alhamdu wa sukuru si lantihan lahu huwa alwaahidul muxni la si kasaru xolaa lahu sukru min ni baxda hamdi muxaatiban liman jooduhu li xaadama axjaral xattala ba ni yooyu jeexoon. Waxoon naa leen tamit ne alhamdu mooy nga sant ki nga xam ne moo la xéwaleel. Yàlla sant na boppam la njëkk kenn di ko sant. Gis nga téere bi Yàlla bi sax baatub cant la tàmbalee, te mooy alhamdulillahi rabbil alamin, nga xam ne jumlatul xabari la, du jumlatu inshaiya. Waxoon naa leen ne Ëllëg yowmal xiyaam ñi njëkk a woo jëm ñu jëm àjjana mooy ñu doon sant Yàlla ci bu neexee ak bu naqaree. Waxoon naa ne ba tey it kàddu gi doomu aadama njëkk génn ci gémmiñam mooy baatu cant, ndax sunu maam aadama keroog ba ko sunu borom bindee ba def ci moom ruu dafa tissooli. Bi mu tissoolee ñu ilham ko ne ko waxal alhamdulilah, mu ne alhamdulilah. Kon mooy baat bu njëkk, te it mooy baat bi mujj bu ñuy delluwaate àllaaxira. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yonent bi nee na àddina ak li ci biiram buñ ko joxoon nit mu téye ko ci loxoom, yilif ko, moom ko, bu waxee alhamdulilah, baatub alhamdulilah googu moo gën loola nekk ci loxoom, te mooy àddina ak li ci biiram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy sol yére bu bees, daloo lu bees, nga wax alhamdulilah ci kasaani xaasa saw bi wa saqanihi min xayri xawni min nii wala quwwata. Nee na képp koo xam ne suñu borom jox na la lu yees, nga ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma jox yére bii nii ma sol ko tam wërsëgale ma ko ci lu dul sama kàttan du samay pexe. Nee na ku am yére bu bees sol ko wax loolu, suñu borom jégal la sa bàkkaar yi jiitu woon. Ba tey it nee na képp koo xam da ngaa lekk ba noppi wax alhamdulillahi at'amani haza taxam wa razaqani min xayri hawlin minni. Ku lekk ba noppi sant Yàlla mi ngi la wërsëgalee lekk googu ci lu dul say pexe, lu dul say kàttan, ñu jégal say bàkkaar yi njëkk. Kon sukk alhamdu googu dafa fees dell ci xasida gi. A sukkur nag mooy nga delloo Yàlla njukkal, nga xam ne delloo Yàlla njukkal googu mooy tax xéewal gi mën a sax. Sun borom mi la xéewal, nga fexe ba xéewal googu nga jëfale ko, nga jëmale ko fi neex sun borom. Sëñ Tuubaa nee na xéewal buñ ko santee mu sax, waaye buñ goree dee bañ a sant xéewal, nee na xéewal ga daw. Masalan nag ni ma ko mën a misaalee, cër bu ci ne war nga caa delloo Yàlla njukkal. Ni ngay delloo Yàlla njukkal sa bët bii, muy bul ci xool sa ay bi mbokkum julit, bul xool lu daganutul, loo xam ne dafa araam nga xool ko. Sa nopp bi ni nga ci sant Yàlla mooy bul ci déglu jëw, bul ci déglu lu araam. Ba tey sa biir bi ni nga ci sant Yàlla mooy bul ci lekk, bul ci dugal lu araam. Noonu nga koy defee ba cër yëpp jeex. Moo tax cant dana nekk ci xol, dana nekk ci làmmiñ, dana nekk ci mbooleem cër yi. Cant googu nag mooy buntub masid. La in sakartum la azidanakum. Cant googu mooy tax sun borom dolli la. La in shakartum la azidanakum. Cant googu sëñ bi def ci biir Muxaddamatul Amdah mooy contraire, mooy safaanu kéefër, weddi xéewal. Faskuroo lii wala takfuruni. Ba tey gis nga xasiida gi, sëñ bi aayab Alxuraan la jël di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba nga xamee ne sun borom moo jël aaya boobu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee, lil muntaxaa in xaada sanaan jayid fii suratul xalami nihma sayyidu. Waaye gis nga ci biir xasida gi it sëñ bi usluubul Qur'aan la jël, méthode Alxuraan la jël. Baat yi Alxuraan di boole moom la Sëñ Tuubaa di boole ci xasida gi, baat yi Alxuraan di mixé moom la Sëñ Tuubaa di mixé ci biir xasida gi. Gis nga baatub sukuru ak baatub rida muy ngërëm day bari lu ànd, day bari fu ñuy ànd ci Alxuraan. Gis nga wa in taskuru yardahu lakum, sukuru ak cant ñëw na ci, bu ngeen santee rek suñu borom gërëm leen. Waaye sukur googu ak gërëm, gërëmaat gërëm googu ni mu àndee ci Alxuraan noonu lay àndee ci biir xasida gi. Xoolal bayit bi sëñ bi wax, yaji'uka minni kulla waxtin wa saaxatin ridaun wa sukurun. Gis nga ridaun ak sukur googu ni in taskuru yardahu ni mu ko indee moom itam ci biir xasida gi. Xadima ko raadin xanka faqbal sukuruhu, sa xaadim bii gërëm na la, kon na nga nangu ay cantam. Waaye gis nga Alxuraan baatub zikru ak baatub sukuru, muy tudd Yàlla ak sant Yàlla, Alxuraan da leen di boole ñuy ànd. Xoolal lu Alxuraan wax, wa huwa allasi jaxala layla wan nahaara xilfatan. Yàlla moo def guddi gi ak bëccëg gi ñuy wute. Liman araada an yazkara aw araada sukuran, ngir ku bëgg a sant wala ku bëgg a tudd Yàlla. Gis nga baatub zikru boobu ak baatub sikri boobu ni ñu àndee, moom itam noonu la sëñ bi di àndalee ñaari baat yooyu ci biir xasiida gi. Gis nga mu ne nawaytu dawaama dikri wa sukri, yéene naa saxee saxoo tudd Yàlla ak sant Yàlla. Gis nga baat yi Alxuraan di àndale, sëñ Tuubaa it moom lay àndale. Gis nga faskuruni askurukum waskuru li wala takfuruni, na ngeen ma tudd ma tudd leen, na ngeen ma sant delloo ma njukkal te bu leen wet bu leen gore di. Dawaytu dawaama dikri wa sukuri. Kon baat yi Alxuraan di indi moom la sëñ bi di indi. Ba tey bayit yu ma tudd léegi te mooy nawaytu, baatum nawaytu ñëw na ñetti yoon ci biir xasiida gi. Benn bu njëkk ba mooy nawaytu dawaama dikri wa sukuri xaadiman li xayri wala nixmal xasit musaynu.
Ñaareel ba mooy nawaytu rida rahmaani fi xidmati ilaa xëy na fi man saaxa man lay sawi seenu, muy ñaareel ba. Ñetteel mooy nawaytu bi maa lixtiira shukran bi xidmati li xëy wara nixmal mu xafal mu xaynu. Ñett nawaytu yooyu moo ñëw. Waaye gis nga Alxuraan léegi-léegi day boole muñ ak sant. Baatub sabbaar ak baatub sakoor day ñëw ànd lu bari ci Alxuraan. Laxat kunta sabbaaran sakuran. Waaye gis nga tamit sëñ bi tamit noonu lay indee baat boobu ci biir xasida gi, laxat kunta sabbaaran sakuran wa naasiya, comme ni ko Alxuraan waxee moom itam, nga xam ne inna fi zaalika la ayatan li kulli sabbaarin shakurin. Ni mu ni Alxuraan di boolee baatu sabbaar ak sakoor, sëñ bi tamit noonu la boole baatu sabbaar ak sakoor ci biir xasida gi ci bayit wi, laxat kunta sabbaaran sakuran wa naasiya. Ba tey it da ngay seetlu ne ci biir xasida gi di Muxaddamatul Amdah, sëñ bi da cee cant boromam, cant gu wér peng gu leer naññi, ndax moo wax ne katabtu, maa ngi bind, waaye waqas di sama intention, sama yéene, sukkur rabbi mooy sant sama borom, waaye muqaatiban may waxanteeg li man xubbu xan kalkali sax dan nga waxanteeg yonent bi nga xam ne ak cofeelam moo dindi wañsu, moo dindi sama feebaru xol yëpp. Kon xasida gi xasida cant la, waaye xasida waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xataa yaahu fii barin wa baxrin, maanaam may yi ma yonent bi di jox wala may yi ma sam sunu borom di jox ci biir géej gi, su ma nekkee ci biir géej gi ak su ma nekkee ci biir jéer ji, taxuudu nii ila sukri, loolu moo may poussé, loolu moo may xëcc ci may sant sunu borom mustayba nafsa wal marha. Moo tax mu ne xilaami xalayha daynu sukrin loo xalaa firaqi bilaa luqya dawil jawri wal fisqi. Nee na sama xalima gi man Sëñ Tuubaa may bindee Muxaddamatul Amdah, amee naa ci boruy cant sunu borom, moom mi nga xam ne mooma saqaleeg way kàccoor yi ak way jeng yi te dootuma dajanteeg ñoom. Xilaawu sawil israaki li xaadara bi li xaada kulu maa rajatu inni su sukurin xalal firq yëpp mu di ci sant suñu borom. Bal Yàlla ko sax ci benn bayit woo xam ne bu ñu ko waxoon doy na sëkk, te mooy xasatu sukurallahi, am naa intention, am naa yéenay sant Yàlla, sukuran mu tayban, cant gu tey, uqaati bu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi. Ba tey mbooleem xeetu cant yi feeñ na ci biir xasida gi. Xarabtu biha min muntirin kaan biha wa ardaytuhu bi shukri bil fihli wa natqi. Gërëm naa, gërëm loo naa ko ci sant, cantuk jëf ak cantuk tudd. Te ñaari xeetu cant yooyu rek moo am: cant gi ngay cant sa jëf ak cant gi ngay sant ci sa wax. Waaye ba tey mu indi ci cantuk ak shukru bi nixmati tey wa ama bi nixmati rabbika faanis. Loolu mooy safirtu wa bil alaay inni muhaddisun bi kaw nii xadimal Mustafa wa huwa yaxfasu. Gis nga, moo tax sax mu indi ci biir xasida gi mbir yu mu tudd te danaa ko leeral ngir sant suñu borom. Nee na waxaani bi sooyee suñu borom fegal na ma lor, wali kaane bil mu naa suñu borom nekkal na ma ci xéewal, waaye wali xaadi ixlaasan suñu borom jox na ma ak sellal boo xam ne effacé na, far na samay jamooj. Moo tax ixlaas googu Sëñ Tuubaa tudd ci biir xasida Muxaddamatul Amdah, wax nañ ne al ixlaas ruuxul ahmaali, ixlaas mooy ruuxu jëf yi, ci la jëf yëpp di baaxee, ci la jëf yëpp di màbbee, ci la jëf yëpp di bonee, te mooy ixlaas. Boo demee ci hadiisul xudsi da nga fekk mu naan al ixlaasu sirrun min sirri, sellal secret la sama secret yi man sun borom. Istawdawtuhu xalba man ahbabtuhu, maa koy def, maa koy dénk xolub képp koo xam ne bëgg naa la. Nga xam ne kon lixlaas, sellal, képp ku mu nekk ci yow rek xamal ne sunu borom bëgg na la. Al ixlaasu sirrun min sirri istawdatuhu qalba man ahbabtuhu min ibaadi. Sunu borom moo koy dénk, moo koy def ci xolub ku ko neex ci jaam yi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wali xaada ixlaasan bihi xad maha saa yi. Kon sunu borom ba mu ko joxee ixlaas rek, loolu dafay tegtal ne kon Sëñ Tuubaa jaam yi sunu borom sopp bëgg leen ba di leen jox secret ci la bokk moom Sëñ Tuubaa, sax dana gën a leer ci kanam. Waaye ba tey sellal googu Sëñ Tuubaa wax am na ñetti màndarga. Bu njëkk ba dañoo wax ne salaasun min alaamatil ixlaasi istiwaawul mati wa dammi. Bokk na ci nit ki xamee ne sellal na mooy day yemale ku ko tagg ak ku ko ŋàññi. Tagg wi ak xas wi la yemale. Li am solo rek mooy li muy jëf na ko jëf ngir suñu borom, du jëf ngir bëgg ku ko tagg, du bàyyi jëf ngir ragal ku ko ŋàññi. Ñaareel ba mooy nisyaanu ruxyatil xamali. Ñaareel ci màndargam sellal mooy jëf jooju boo ko jëfee ba noppi da nga koy fàtt sax, day mel ne mosoo koo jëf. Ñetteel ba nisyaanu iqtiraw sawaabil xamali fil axira, yool ba ca nekk sax ñu war la ko jox alaxira sax da nga koy fàtte. Ba tey wax nañ ne tarkul amali Min ajli naasi riyaun, bàyyi jëf ngir nit ñi ngir sal la. Wal amalu li ajli naasi shirkun, jëf ngir nit ñi bokkaale lañ, bokkaale la. Sellal nag moo nekk ci diggante bàyyi jëf ngir nit ñi ak jëf ngir nit ñi. Lixlaas moo nekk ci seen diggante. Lixlaas nag mooy sun borom musal la ci ñaar yi, muy jëf ngir mbindeef yi ak bàyyi jëf ngir mbindeef yi. Boo bàyyee ñaar yi rek, xamal ne yaa ngi ci biir lixlaas. Ngir riyaaw mooy sirkul asxar, mooy bokkaale bu ndaw bi. Bi ci des mooy bokkaale. Sirkul xafi moo am ak sirkul jëli yi. Bañ a jëf ngir nit ñi mooy sirkul xafi yi, jëf ngir nit ñi mooy sirkul akbar. Te sun borom nee na la in asrakta la yaxbatanna amaluka wala takun mina xaasirin. Soo jëfee rek, soo bokkaale rek, sun borom màbbu sa jëf, nga bokk ci ñi perte. Sëñ bi nag nee na wali xaadi ixlaasan bi si xadma sa wi, sun borom jox na ma ixlaas, jox na ma selal, ba moo tax mu effacé far samay jamono. Loolu bu ko sëñ bi dee wax mooy sant sun borom ci maqaamam ak sukuru ngir taxaddus bi nixmati. Wax naa la ne sànq na al ixlaas li mu safaanool, li mu jàkkaarool mooy shirk. Moo tax sëñ bi wax ci biir ne wali xaadi ixlaasan bi si xadma sa wi, sun boroom jox na ma sellal goo xam ne ci la effacé samay jamono. Waaye boo demee ba ci biir xasida gi mi ngi naan katabtu, maa ngi bind, waaye wa kulli sama lépp faaraxa dan ba tàqalikoo na ak bàkkaar wa shirka ak bokkaale. Shirka boobu nga xam ne mooy duddub ixlaas. Kon gis nga ni ko sëñ bi di indee foofu. Ba tey bay di yëpp sëñ bi rek ci sant suñu borom cantuk neex ma kasafta du jaa xanaa wa artasna ma xan, mooy wuññul nga ñu lëndëm lëndëm yi, gind nga ñu kuróob yi, yaa miftaaxu xanni jarutaa, samay jàq-jàq, samay jafe-jafe yëpp, yow suñu borom, yow yonent bi, sa barke la ma ko suñu borom dindilee. Waxam ne xidaa saxata, dàqal nga ma noon yi ak réer wal ifka ak tuuma yëpp dàqal nga ma ko. Ba tey ma ngay sant naan kasawta kama at xam ta sal xuri jaayan, wodd nga, leel nga kii nga xam ne dafa xiifoon, rafle woon. Wa min kablihi xalas yaa xeyran fakkaar yëpp day sant suñu borom di wax ne ku uusu ko tasxiini biha, say kaasu leer nga may nànnal. Ba tey di wax li mawlaay hamdi huwa xanil mahal kabla wali xaada faydan axjalal bahra wala obla. Yooyu yëpp ci buntub at taaddusu bi nixmati la bokk. Moo tax mu ne safirtu tanawu naa bénéfice naa, waaye wabil alaay inni muhaddisun, man Sëñ Tuubaa damay waxtaane xéewal yi ma suñu borom defal, te loolu mooy amma bi nixmati rabbika fa hadis. Waaye xéewal yi bokk na ci nag bi kaw ni xadimal Mustafa wa huwa yaxfazu. Mbooleem xeetu cant yëpp feeñ na ci biir xasida gi ni ma ko waxee. Waaye sëñ bi feeñal na ci biir xasida gi sopp gim sopp Yàlla, sopp gim sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sopp gim sopp alxuraan, waaye sopp gim sopp saxaaba yi, yëpp sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi. Xoolal bu dee sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee, katabtu wa xas di sukra bi, maa ngi bind te sama intention, sama yéene mooy sant sama borom, waaye mu xaati ban may waxanteeg li man ñeel ki nga xam ne xubbu xoo cofeel gi ma ko sopp sax xankal dan kaa moo génne sama biir xol bi wàñsu ak mbooleem feebar yi xol yi nga xam ne nekk na ci. Gis nga mu naan yonent bi la antal xillu alhabib, yow yonent bi yaay sama xarit, yaay sama soppe, yaa xayra shafin, yaay ki gën ci ñi ramm, wa sarwaakalam yaxluqu baaxin xamaa kulli, ku mel na yow sun borom mi aji des bind ko fenn te aar na sama lépp. Moo tax mu naan ko yaji ko min nii kulla waxtin wa saaxatin, waxtu wu ne, saa su ne, heure bu ne, tiers bu ne, seconde bu ne, am na luy jugee ci man di ñëw ci yow. Liy jugee ci man nag ñëw ci yow mooy lan? Ngërëm ak sant ànd ak cofeel. Ridaun wa shukrun raafaqal xubba fil hayyi. Nee na yu akkidu kulli xabla xubbi wa xidmati bi man xaadile xëyra maqaamat mitali. Nee na sama lépp dafay feddali sama buumu cofeel ak sama liggéey, sama ba liggéey ñeel yonent bi nga xam ne ma ma jox gën gi maqaama yi, te ba ma koy jox dama ko jox ci tayu, mooy dañ ma ko taxañal. Muy weñal ak muy feeñal ak cofeelam ci biir xasida gi ci yonent bi naan muraadi kaw ni xabd rabbi xadiman uxaatibo bi shukri wal hubbi saaxas bi. Sama intention, sama yéene, sama xéemteef mooy nekk di jaamu sama borom, waaye di liggéeyal ki nga xam ne damay waxanteeg moom ci sant ak cofeel ginnaaw ba ma nekkee borom dogu. Yoroo mu aroo murida man kuliya dahar yàkkalu li asha man xal bi xawaaw wa yam law. Nee na sama xol dafa fees dell ak cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dara xajutu fi. Ni mu feeñalee ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ci biir xasida Muxaddamatul Amdah noonu lay feeñal ak cofeelam ci sun borom mi nga xam ne moo bind lépp. Nee na widaadi rabbi, sama cofeel ñeel na sun borom, wal muxafa ak yonent bi nga xam ne moom la Yàlla tànn, wa xisbihi ak kuréelam nga, wa man habbuhum ak ku bëgg ñi, wallahu lii kaana bil xafi, sun borom nekkal la ma ci ak njégal. Gis nga ci beneen bayit sax ma ngay feeñal ak cofeelam ci sun borom naan nahaaniya xubbullahi nixmal muhayminu xanil mayli xamaxtiira wal xaq ahmadu. Nee na bëgg gi ma bëgg Yàlla, Yàlla bëgg gi ma ko bëgg moo tax ba ma tere ba du ma jeng li ma sun borom tànnal, te dëgg laa ngëpp, dëgg laa téye. Nit saa yoo ko bëggee te doxul sa diggante nga bàyyi la ka nga bëgg la mu bëggul, nga bàyyi loolu, mbëggeel ga des na. Ku bëgg nit da nga koy topp. Sëñ Tuubaa moo tax mu ne bëgg gi ma bëgg Yàlla moo ma tere ba du ma jeng wëlif lu ma sun borom tànnal, li ma sun borom digal rek ci laay nekk. Kon nun itam buñ bëggee Sëriñ Tuubaa, nanu fexee xool li Sëñ Tuubaa bëgg, ñu nekk ci ni ko Sëñ Tuubaa waxee: nahaaniya xubbullahi nihmal muhayminu xanil mayli xamaxtira wal xaq ahmadu. Kon ci biir xasida gi tamit sëñ bi feeñal na ci ak cofeelam ci Yàlla, feeñal ci ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye feeñal na ci ak cofeelam ci saxaaba yi nga xam ne ñu ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu wax? Asahaba rasulillahi, yéen saxaaba yonent bi, inni xadimuhu, man maay kii liggéeyal yonent bi, waaye muhibban lakum, maay ki leen bëgg fillaahi, ci Yàlla rek maa leen bëgg te Yàlla rek tax, waaye wallahu yàkkaloo, ci Yàlla rek laay wéeru. Nee na ahibat yi daari ni saxabun bihim nafa ilaahi li xayri kullu man abro. Sama soppi àddina ak alaxira mooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne saxaaba yooyu sëñ bi feeñal na ak cofeelam, seenu cofeel ci biir xasida gi, te wax na ko yi ma wax, sëñ bi feeñal ko ci biir xasida gi, muy sopp Yàlla, sopp yonent bi, sopp Alxuraan. Sëñ bi indi na ko nag, sopp saxaaba yi, sëñ bi indi na ko ci benn bayit, te mooy widaadi li rabbi wal muxafa wa xisbi. Sama cofeel daal man ñii laa ko moomale, sun borom ak yonent bi ak kuréeram ga muy saxaabaay. Bu loolu waxee nag, ku bëgg ñii rek bëgg naa leen. Moo tax sëñ bi ne falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxriju la illaa, képp ku ngeen gis gémmiñam di génnee laa ilaaha illallaah, bu leen ko noonu. Widaadi li rabbi wal muxafa wa hisbihi wa man habbahum wallahu li kaana bil hafi. Waaye xoolal wallahu li kaana bil hafi googu sëñ bi wax, Yàlla nekkal na ma ci njéggal. Baatub xafu boobu sëñ bi indi na ko ñetti yoon ci biir xasida gi. Wa thiqatu bi rabbil xarsi zil joodi wal xafi, ngoy naa, dëgërul naa ci borom aras mi borom tab ga ak njéggal ga. Mahal Mustafa wallahu lii muxlajun sax fi. Ngoy googu may ngoy ci Yàlla nag, Yàlla mi borom tab di borom njéggal gi, ngoy gi may ngoy ci moom nag, damay xool na yonent bi ngoy woon ci Yàlla, ma ngoyee noonu, mooy mahal Mustafa. Ndax jullit bi dañ koo digal lépp lu mu koy def, lépp lu muy def mu defee ko naka yonent bi daan defee. Sallu kama raaytumuni usalli wax, julli Yàlla lañ koy defal, waaye Yàlla, yonent bi nee na na ngeen julli comme ni may julli man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu baatub xafu bu njëkk ga mooy wa siqtu bi rabbil xarsil joodi wal xafi. Baatub ñaareel bi mooy widaadi li rabbi wal muxafa wa hisbihi wa man habbahum wallahu lii kaan min xafi. Ñetteel bi nag mooy xafawtu, jégal naa, xanil ahdaa yi turan, noonu yëpp, mboolem xeet noonu jégal naa leen. Ngir lan? Li wàcc mën na fahum, ngir jëm Yàlla mi nga xam ne moo ma leen fanqal ñu daw jëm ci kanam ku dul man, man du ma jañ. Xafawtu xanil ahdaa yi turan li wàcc mën na fahum li xëyri samadan lastu at fa. Gis nga baatub xafu ñetti yoon gim ñëw ci xasida gi, day mel ne sëñ bi day wax ne Yàlla amuk njëggal, zil juudi wal xafi, borom njëggal gi ak tab gi. Waaye nag tey may na ma ko man Sëñ Tuubaa, suñu borom may na ma njëggal, moo tax wallaahu lii kaamil xafi, Yàlla nekkal na ma ci njëggal. Ba Yàlla doon nekkee borom njëggal, nekkal ma ci njëggal man Sëñ Tuubaa ba jox ma njëggal, may itam Sëñ Tuubaa damay def at taxalluqu ci turu Yàlla yi, may itam may jéggale. Mu indi xafawtu xanil ahdaay turan li wàcc mën na faawum li xëy ramadan las sa at fa. Noonu la ñuy déggee baatu xaf bi ci biir xasida gi. Waaye xoolal baatu saf wi gi, saf wi gi moom itam ñëw na ñetti yoon ci xasida gi, ñëw na ci yoon yi ci xasida gi. Ba ci njëkk mooy wasiqtu bi rabbil xarsi sil joodi wal xafi mahal Mustafa wallahu lii muxrajul safi, muy benn. Ñaareel bi mooy nasaxtu bi kaw nii xabda rabbi xadimuhu wa safa biha xumri wa daaral mu wattari, muy ñaar. Ñetteel bi mooy sanantu ihtiwaayi kullu ma rumtu bi safa wa rabbi li xëyri saaxa maakaane fasu. Kon baatu safa safi googu Ñetti yoon yooyu la ca ñëw. Day mel ne sëñ bi day wax ne Yàlla saxalal na ko teeyug dundam, saxalal ko teeyug këram, waaye saxalal ko teeyug dëkkuwaayam, te mooy almawtin. Teyit lépp lu mu doon sàkku sun borom jox na ko bi safaay ci sellal. Xoolal baatu munaa bi, baatu munaa, baatu munaa waxaane bi sooye wali kaane bil munaa, ni ko sëñ bi firee ci biir xasida gi. Xam nga ci njaal mi la ne waxaane bi sooye, sun borom fegal na ma lu ñaaw, waaye wali kaane bi sunaa, sun borom nekkal na ma bil munaa ci xéewal. Xéewal googu nu mu ko firee? Suxoo rasulullahi lii xaadale munaa, feeñu gu ma yont feeñu jëxërën ci bi may defar xasida gii moom indil xéewal gi. Xam nga sëñ bi dafa tàmbali xasida gi rek, sëñ bi ne yonent bi ne cëpp ci kanamam, nga xam ne bi xadrat rasulullahi sallama la sëñ bi defaree xasida gi, te dañ ci ñëw ci kanam. Nga xam ne day mel ne sëñ bi day wax ne Yàlla jox na ko xéewal. Xéewal googu nag mooy feeñ ko yonent bi sallama feeñu. Moo tax mu ne alimtu yaqinan anna mawlaaya kaani li, xam naa xam-xam bu wér ne suñ borom nekkal na ma. Ñu ne ko suñ borom nu mu la nekkalee? Mu ne wali kaana bi mun naa, suñ borom nekkal na ma ci xéewal. Ñu ne ko xéewal gi mooy lan? Mu ne soxo rasulullaahi lii xaadila mun naa, feeñu gi ma fe yonent bi feeñu moom ma jox xéewal. Xaside gi iqtibaas am na ci, waxoon naa ko keroog, ay alxuraan yu mu junj ak saar alxuraan yu mu junj. Gis nga ay bayit wi, la xad jaakum xad jaana maadihan lakum min laahi sil xasil mufadali. Nga xam ne day wax ne aayab la xad jaakum, dikkee nañu di la tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tagg woowu jógee ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom aras bu màgg ma, borom aras bi nga xam ne mooy al mufaddal. Nga xam ne fii dafay junj ci aay bu ñuy wax ayatul xirs, muy la xad jaakum rasulun min anfusikum, ba ni aaya bi jeexee ba ci fa in tawallaw fa qul xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Nga xam ne ci aaya boobu sun borom mi ngi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ci ñaari tur ci asma al husna, te mooy ar-rauf ar-rahim. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, bu la neexee nga jàng min anfusikum, loolu aw jàngeen la. Xasisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Kon gis nga rauf ak rahim turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, turu Yàlla la, waaye sun borom ràng ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi mën naa jël turu Yàlla yëpp ba mu des Allahu ak ar-Rahman, ñaari tur yooyu rek la mënta jël. Gis nga aay bi nag sëñ baa sun borom mi ngi ko jeexale ci baatub alxarsul azim, wa huwa rabbul arshil azim. Moo tax baatub alxarsu ñëw ci biir xasida, nga xam ne yuqug maanaam mbóotub secret laqad jaakum sëñ bi indi na ko ci biir Muxaddamatul Amdah. Moo tax Muxaddamatul Amdah sëñ bi indi ci baatub xarsul azim. Gis nga baatub xarsul azim ñëw na ci bayit wu njëkk wi, wa siqtu bi rabbil xarsi, waaye ñëwaat na ay yoon yoon ci biir xasida gi moom itam, minallaahi rabbil arshil azim, ba mu demee bay jeex moom itam la tëjee. Waaye ba tey xasida gi ma ngay junñu ay jikko ak ay melo ak lu suñ borom wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu nekk ci suratul najmi. Sëñ bi di ko junñu maqaamaatu xayrul xalqi, maqaamam yonent bi mi gën gi mu def ay maqaamam muxayyabatun xan xayr rabbihi, xan xayr rabbi muxayyabatun, ump na képp ku lu borom. Mu ne kon boo ci bëggee xam dara jàngal fal taqra suratul najmi. Boo jàngee suratul najmi nga gis Yàlla di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax rañaan gi, wax ne yonent bi lu mu wax rek man maa ko wax, maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Suñu borom wax loolu daal di xolub yonent bi lu mu xalaat rek noonu la, maa kasal fuaadu maa ree afatumaaruunahu alaa maa yaraa, ba àgg ci nag fakkaana xaaba xawsayni aw adnaa, nga xam ne loolu kenn mënu ko leeral. Ba tey xasida gi tamit sëñ bi indi na ci lenn ci turu alxuraan yi lu jege ñeenti tur. Bu njëkk ba baatub alxuraan ñëw na, laqad jaa fi alquraani ma dalanaa xalaa taxaddumika al muxtil xataa il mukmali. Nee na ñëw na ci alxuraan luy tegtale sa jiitu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jógee ci nag sunu borom. Ba tey mu tuddiwaat beneen tur ci biir xasida gi, ci turu alxuraan yi, alkitaab. Moo tax mu ne ko kitaabu ko diini, sa téere bii yow yonent bi mooy sama diine, wa huwa xilli, mooy sama xarit. Li ma waxoon ne kon sëñ bi feeñal na ak xaritam ci biir alxuraan, kon bayit bi doy na ci seede, te mooy dama wax ne da cee feeñal ak cofeelam ci Yàlla, yonent bi, alxuraan ak saxaaba yi. Kitaabu ko diini wa huwa xilli, sa téere bii mooy sama xarit, waaye wa muxnisi mooy sama wéttal, alxuraan mooy sama wéttal. Hadaani bihil haadi, Sun borom ci Alxuraan dama gindee, muy aji gënd gi. Wa nafsi bi sakka, Sëñ Tuubaa nee na bakkan bu sell, bakkan bu teey, maa ngi ko amee ci Alxuraan. Moo tax mu ne kitaabun karimun min karimin mukarramun, téere bu tedd jugee ci ku tedd, ku tedd ko indi jëm ci ku tedd. Waaye nag muy sun borom di Jibril di yonent bi. Waaye kufiitu bihil ahda wa danba wa shirka. Gis nga dama doon wax wali xaadi ixlaasan, sun borom jox na ma sellal. Mu ne kon ci Alxuraan la ma sun borom fegalee al ahda, noon yi. Bu leen yaakaar ne tubaab bi rek mooy noon yi, waaye al ahda sëñ bi jam la ko def, bakkan, saytaane, bànneex, adduna yëpp ci ahda yi la bokk. Sun borom, Sëñ Tuubaa nee na yëpp nag sun borom mi ngi ma ko fegalee ci barke Alxuraan ak bakkaar ak bokkaale. Liman antala ayal la si xuttani biha kitaaban asisan bayna al xaq bil fasli. Nga xam ne mi ngi melal Alxuraan ne kitaab, téere bu tedd la boo xam ne moo tàqale ak dëgg ci fasl, ci saaya, ci leeral. Waaye nga gis ba tey ci biir muqaddamaat sëñ bi di tuddee Alxuraan ci ay ayaat, mooy les versets. Xad antala ayatin lakallahu xad nafat ba ni bay di jeexee. Sëñ bi naan xaartu biha ahlal xilaa huwa juntun, not naa ci ñi ma bañoon ñëpp, te mooy sama pàkk. Biha sànnal baaxee, ci la ma suñu borom ñoŋale. Waxalaa bi ufqi, kooku leneen la. Xiraatuha kan si, Sëñ Tuubaa nee na jàng Alxuraan mooy sama trésor, waaye mooy sama personnalité. Wajaayi waxisati mooy sama tedd nga. Uniltu biha nag kaw nii la lallaahi saa sidqi, ci Alxuraan la amee man Sëñ Tuubaa bokk ci as-siddiqiin, maqaamum siddiqiya, nga xam ne mooy as-siddiqiyatul xusma, nga xam ne dañoo wax ne ginnaaw xutbul xawsu, beneen maqaam rek moo ko féete kaw bu weesoo maqaamum nubuwa, mooy li ñuy wax as-siddiqiyatul xusma, nga xam ne da ngay nekk ci diggante, doo àgg ci nubuwa, waaye weesu nga nag xutbul xawsu. Sëñ Tuubaa ne loolu maa ngi ko amee nag ci Alxuraan. Biha uniltu kawni ladallaahi saasiqin xaritu biha aynan, ci Alxuraan la amee bakkan bu tey ak xel mu dal. Wala nafsu biha tayyibat, wala nafsu tayyibat. Waaye nag wasaltu biha lillahi zil fitqi wa ratqi, Yàlla muy borom asamaan si, ci Alxuraan laa jaar ba àgg ci Yàlla. Moo tax mu ne xaddallaahu haajaati mi man jaana biha, sun borom ci Alxuraan la ma fajale samay aajo yépp. Waaye wa inni biha, ci Alxuraan laa nekkee nag al abdul xadim, jaam bi liggéeyal yonent bi, waaye maxal xitqi, jaam bu ñu goreel. Waaye ba tey indi na beneen tur ci turu Alxuraan yi, mooy ad dikru, wa anzalnaa ilayka dikra litubayyina. Mu ne xaadali zikruhu xattan, sun borom jox na ma dikram boobu ci lu dogu. Ci biir xasida gi sëñ bi tudd na fi ay événement ci biir lu mel ne sirusu yonent bi, sëñ bi am na lu mu ci tudd. Sëñ bi tudd na ci biir xasida Muxaddamatul Amda al isra wal mihraj, yonent bi rañaan gi ak yéeg gi. Rañaan gi mooy jóge Makka dem Baytul Maqdis, yonent yëpp fekk ko fa mu jiite leen. Mihraj gi mooy jóge foofu ànd ak Jibril ñu dem ci kaw asamaan ba àgg ci Sidratul Muntaha, ba àgg fa Jibril mën a yem. Jibril taxaw, yonent bi ne ko jàll si, mu ne ko su ma jéggee benn tànk lax taraxtu, waaye yow boo jéggee ab tànk lax taraxta. Man su ma jéggee benn tànk rek danaa seey, yow nag boo jéggee da nga jàll. Yonent bi jàll. Gis nga loolu sëñ baa ngi koy tudd ci biir xasida gi, te mooy alayhi ihtimaadi, man sama wéeru ci moom la nekk Yàlla. Radiyan anhu, te man gërëm naa Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa bokk ci radiyallahu anhum wa radu anhu, moo tax tëgg na ko ak xasida radiyallahu anhu wa radu anhu. Mu ne radiyan anhu, waaye may gërëm Yàlla, waaye nag xaadiman, may aji liggéeyal jaam ba nga xam ne li habdin bihi asra, sun borom rañaan na ko. Loolu mooy jóge Màkka dem Baytul Maqdis. Ba mu àggee foofa nag jiite fa yonent bi, ni mu ko waxee ci beneen bayit, la anta imaamu rusul, ci biir Muqaddamaat, waat naa ci Yàlla, laam gi laamu xasam la, laam gi laamu xasam la. La anta, Sëñ Tuubaa lu ko rëy loo, lu ko giñ loolu rëy la. Mu ne waat naa ne yow yonent bi yaay njiital ñi Yàlla yónni. Waaye xat jaa anhum, xat gi xatuk taxqiiq la. Xoolal bayit ñu mu neexee. Mu defaat annahum, naka jom talaaxaw ko, ñoom ñëpp yonent yi, ñoom rusul yëpp dajoo nañu yow. Ñu ne ko fan? Mu ne fil israa yi, ca ba ngay rañaan. Ñu ne ko lu fa xaw? Mu ne wal kullu xat sala, mu am ijaasu xasfin, ñoom ñëpp xat sala jul nañ. Ñu ne ko fu ñu jullee? Mu ne waraaka. Ñu asaf loolu nga xam ne da nga koy déggee ci biir bayit bi, ñoom ñëpp jul nañ sa ginnaaw. Cey Sëriñ Tuubaa, Isra googu moom la Alxuraan di wax, subhaanallazi asra bi abdihi layla min al masjidil haraami Ilal masjid al aqsa allati barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Waaye gis nga ci biir bayit bi mihraaj gi mooy yonent bi rañaan gim rañaan jóge baytul maqdis jëm ci kaw nag, sëñ bi indi ko ci jeexantul bayit bi waxaat jaaw sapa mooy dépassé na juróom-ñaareelu asamaan. Moo tax muy wax ne yonent bi mooy imaamu rusuli, mooy seen imaam, mooy seen sang, mooy seen njiit. Mboolem yonent yi kimtaan yi ñu amoon sax ci yow yonent bi lañ ko jëlee. Lakal muxjisaatul xaariqaat lati biha atat xablu min xayri ma jumlatu rusuli. Mboolem rusul yi kimtaan yi ñu doon def ak yi ñu doon def tam xotti baax, yooyu yëpp ci lu werante ñu ngi ko jëlee ci yow. Lu mu waxaat ci biir Muxaddamaat, la in jaa bil ayaat rusulun taqaddamu fa naaloo bikal ayaat. Yonent yi jiitu woon bu ñëwee indi ay miracle, indi ay kawteef, ci yow lañ ko amee. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog bis di waaraate, am ko ñëw ne ko yonent bi looy wax? Mu ne ko man la Yàlla yónni ci yéen. Mu ne ko man ma laa gëm, garab gee na dox ñëw ba fii, bu amee ma gëm la. Yonent bi woo garab gi, garab gi dox mel ni ku ami ay tànk, ànd ak reeram ñëw ba ci kanam yonent bi, waaj a tuub. Loolu sëñ bi mi ngi koy tudd ci biir Muxaddamaat. Lu mu ko wax te lii ma wax nii xisa bi boo demee ci téere siré feeñee ci, mu ne ko laka sarxu xat saar bi sa bi daxwatin bi saaxen bi daxwatin. Ñu ne ah, mu ne kaman saqal badru saaxeñ bi fatli. Loolu mooy iqtarabati saaxatu wan saxal xamaru. Yonent bi dafa toog Màkka di waaraate, yëfar yi ñëwoon ne ko bala ñu laa gëm weer wii, fekk weer mi ngi ci 14 fan nga xar ko, ñu gis benn xar bi fii, beneen xar bi fii. Suñ borom ñaan yonent bi, ñaan yonent bi ñaan suñ borom weer wi xar. Moom la Alxuraan wax iqtarabati saa wan saxal xamar. Ñu ne yonent bi njabar nañu ba njabaraale weer wi, moo tax ñu naan ko njabarkat, Yàlla di ko tontu. Gis nga histoire boobu it sëñ bi indi na ko ci biir xasiida gi. Laka saro xat saar bi saaxin bi daxwatin kaman saqa badrun saaxijon sama bi fadli. Nee loolu yëpp nag dafay tegtale ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga keroog ci xare Badar, sëñ bi tuddul xare Badar ci biir xasiida gi, ni mu ko tuddee ci raaya, ni mu ko tuddee ci jas bu, astaghfirullah, ni mu ko tuddee ci jas bu, tuddee ko ci Mawaahibu. Waaye sëñ bi dafa am lu mu tudd loo xam ne keroog xare Badar la am, te boo tuddee loolu tuddaale xare Badar. Kon sëñ bi tuddul ci biir Muxaddamaat xare Badar tudd bu leer, waaye tudd na ko tudd maxanaa, te mooy wax lu amoon ci biir xare Badar, te loolu kawtéef la, te loolu bokk na ci tax xare Badar saxaaba yi gañe ko. Loolu mooy lan? Mooy keroog xare Badar yonent bi dafa jël suuf ñaan ci sànni ko noon yi, noon bu ci ne fattu ba sunu borom naan ko umaa ramayta is ramaa, ba ngay sànni yow sànni woo de, walaakin Allaaha ramaa, waaye Yàlla moo sànni. Moo tax nit dana àgg ci nitu Yàlla, dana àgg ci ni ko hadis ba waxee, ab jaam du dañ di ma bëgg bëgg lu man Yàlla ci ginnaaw bu mu defee li ma ko farataal ci moom, muy def ay naafila ba Yàlla man ma bëgg ko. Yàlla nee na su ma bëggee sama jaam nag lu may def? Kuntu sam'ahu allasi yasma'u bi, man maay noppam ba muy déggee, wa basaruhu allasi yabsuru biha, maay bëtam yi muy gisee, wa yadahu allasi yabsuru biha, maay loxoom ya muy laalee. Ndeke ab jaam dana àgg ci maqaamam, déggam di Yàlla, loxoom di Yàlla, gisam di Yàlla. Waaye nag gis nga loolu la sëñ bi di wax, loolu la sëñ bi junj ci biir xasida ak Muxaddamaat, waxe ko waxin wu neex, boole ci wàlla ci julli ak sëlmal ci yonent bi. Yusalli bi taslimin alayka allasi nafat bihi xablatun minka lil ahaadi bi ram yi. Gis nga la suñu borom waxoon ci wa maa ramayta iz ramaa sax, sëñ bi da ko indiwaale ci bayit bi. Yàlla na Yàlla julli sëlmal Yàlla mi nga xam ne moo la dàqal noon yi ci lan ab xabdatun. Gis nga foofu tamit sëñ bi dafay def ijaasu xasfin. Xasida gi dafa neex, xabdatun min turaabin la wax, nga ba suuf, waaye mu asaf min turaabin gi indi fi xabdatun, nga xam ne yow mi koy jàng yaay xam ne xabdatun min turaabin la. Loolu la ñuy wax ijaasu xasfin, dafa neex. Yàlla ci nga ba suuf boobu la la effacé, la la dàqale noonu ya ci ban ko sànne, wa maa ramayta is ramayta walaakinna Allaaha ramaa. Moo tax gis nga Muxaddamaat ni mu riisee, sëñ bi dafa jékki-jékki rek ci biir xasida gi mel ne dafa am lu ko interpellé, Ayaa xaadimal Muxtaar. Xam nga nit du woo boppam, waaye dafa jekki-jekki sëñ bi mel ne lu woo boppam, ne ko hee ay yow xaadimal Muxtaar, yow miy liggéeyal ki Yàlla tànn, bul fàtte ay saxaabaam de. Yow miy liggéeyal Muxtaar ci di ko tagg, bul fàtte ay saxaabaam de. Ku tagg yonent bi fàtte saxaaba ya, tagg woo juubanu de, du mat de. Kan moo woo Sëñ Tuubaa? Lisaanu xaalihi moo ko woo, làmmiñu lisaanu alam. Xam nga làmmiñu ngay waxee mu am ak lisaanu xaal, lisaanu xaal, lisaanu maqaal mu am. Dañoo wax ne lisaanu xaal nag, sa làmmiñu aal moo gën a fasaa sa làmmiñu maqaal bi ngay waxee. Moo tax ci lisaanu xaal ak lisaanu maqaal am na ca ñaari tarbiya, muy at tarbiyatu bil maqaal wa tarbiyatu bil xaal. Ci nitu Yàlla yi, ñii dañ lay yar ci wax defal bàyyil, ñii war la ci aal, dañuy ànd ak yow rek, ànd ak yow, ñu lay soppi ba nga mujj mel na ñoom. Sëñ bi nag lisaanu xaal moo ne ko ayaa xaadimal Muxtaar. Moo tax sax ci biir xasiida gi tudd na ci fenn lisaanu xaal, lu mu wax: yaqulu lisaanul xaal lii kun xadiman xamaak xan aktaar. Nee na sama lisaanu xaal, sama conscience moo ne ma yow Sëñ Tuubaa nekkal serviteur ki nga xam ne moo la aar ci ndax yi. Lisaanu xaal boobu nag moo waxante moom ne ko ayaa xaadimal Muxtaar. Ba ko lisaanu xaal interprété rek, ba mu ko wooyee rek, sëñ bi dafa wëlbati ko rek jëm ca la ko lisaanu xaal woo, te mooy tudd saxaaba yi. Mu tourné rek yem ci Ababacar. Wax naa la yonent bi, Sëñ Tuubaa bi muy tàmbali xasida gi, yonent bi dana cëpp ci kanamam. Moo tax sax gis nga damir yi ci xasida yëpp, li ci ëpp sëñ bi da koo delloo ci yonent bi, damirul muxaatab la. Xam nga karumta, tedd nga, taa googu taawul muxaataba la, ki jàkkaarloo yow ngay wax loolu. Moo tax mu ne ko karamta, tedd nga, wa fuxtal kulla, te kawe nga ñëpp, yaa xayra mursalin, yow mi nga xam ne yaay ki gën ci Yàlla yónni. Alayka salaatun tiibuha axjalal miska, Yàlla na ak julli ak sëlmal nekk ci yow, julli goo xam ne nii gëtt ga moo gën a neex gëttu misk. Misk ci parfum yi dàq la. Kon gis nga taa yooyu muy wax, karumta wa fuxta ak xalayka, damir yooyu yëpp damirul muxaatab la. Koo jàkkaar lool ngay waxanteeg moom, koo jàkkaar moom doo ko jox damir yooyu. Kasaf du jaa, wuññu nga lëndëm lëndëm yi xanaa ci ñun, wa arsut naa maxaan, gindi nga ñun ñëpp. Xaleyka salaamun xorfuxoo yusdiril bunkaa. Gis nga kuróobiya, samay njàqare, yaa miftaaxu, yow miftaax, yow mi Yàlla ubbee, xan ni jalotaa ci yow la ko Yàlla wuññe. Wa xablal xidaa sax sax dàqal nga ma noonu, dàqal ma aljahla, réer gi, wal ifka ak tuma yi. Kasawta kama at xamta dal xuri ja ay han wa min kabli xalasta yaa xayran fakka kasafta du jaaxal bi wa kulli xamaytuhu. Gis nga taa yooyu yëpp day delluwaat ci yonent bi, nga xam ne day mel na yonent bi la jàkkaarloon. Ba agsi ci nag ku uusu ka say kaas, yow sun borom, yow yonent bi, tasxiini bihaa, ci nga may naanalee saabu saaratin, may borom mbégte. Waaye wali xutta faydan ah ya baxara fulka, jox nga ma mbambulaan goo xam ne gàccal la géej. Fulka mooy gaal gi dox ci géej, nga xam ne fulku tur la ci turu géej yi, waaye majaasan ngir gaal ci biir géej dañ koy waxee. Buñ tuddee gaal rek xel dem ci géej, moo tax fulku ismun min asmail bahri la majaasan nag. Waaye ne ko kitaabu ko diini, sa téere bii yow yonent bi mooy sama diine, wa huwa xilli, mooy sama xarit, wa munisi, moom may wetal, hadaani bihi haadi wa nafsi bihi saka. Gis nga nga dem ci beneen buntu, laka sabq, gis nga laka yooyu yëpp dafa jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lakal xilmu wal ahmaar wal xeyru kuloo lakal fadlu ba ci la anta imaamu rusli lafi sa siyaab maji. Gis nga yooyu yëpp dafa jàkkaarloo yonent, moo tax yu basirukal baaxi bi xatti karaamatan wa in kuntu xan adri man sa nahi. Wax nañ ne bi sëñ bi agsee ci buntub kaaf bi wa innaka, ci kaaf kooku rek la yonent bi ne cëpp ci kanam. Ku uusu ko sa tasxiini bihaa saabu saatin. Wax nañ ne dafa am ay géeju leer yoo xam ne nii yonent bi ku mos a gis ci gaa yu baax yi day tànk benn kaas ci géej boobu jox la ko nga naan ci mandi, li nga am yëpp nga am ko. Sëñ Tuubaa nag bi mu agsee foofu ba tàmbali muxaddamaat ba agsi karumta rek wa faxtul kulla ba wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróomi bayit yooyu, yonent bi jox ko géej gi. Sëñ bi jël kaasu maxnaa yooyu nag, du kaas yii, kaasu maxnaa naa yooyu na sàcc géej gi di naan di naan ba géej gi fer. Moo tax mu ne ko ku su ko tasxiini bihaa saabu saratin. Géej yooyu nag géeju maxnaa la, du suñu géej yi. Moo tax xasiida gi ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko sëñ Tuubaa defee. Waaye nag sëñ yonent bi mu ñëw dafa ànd ak xulafaal arbaa, Ababacar, Omar, Ousmane. Moo tax bi mu agsee fii rek Lisaanu xalam na ko ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saaboo e yow mi tagg yonent bi Yàlla tànn, bul fàtte saxaabaam yi ci tagg yi de. Ku fàtte saxaabaam yi fal matu mat un mo xattawu, tagg yi tagg yu juma la. Yonent bi rek Sëñ Tuubaa wëlbati ko rek yem ci Ababacar, dal ci moom ne Abubakarin as-Siddiq su sidqi wal wafaa rafiqu nabil Mustafa xaaran ban dal ci Ababacar mi yonent bi wax ne maa talaxat samsun xalaa rajulin afdalu min Abi Bakrin bahdi. Yonent bi nee na ginnaaw man su ma jàllee jant bi tiimul genn góor bu gën Ababacar. Sëñ bi yam ci moom rek ne Abubakarin siddiqu soo sidqi wal wafaa rafiqu nabiyul Mustafa xaaran ba u. Yonent bi nee na inna min amani naasi alayya Abubakar. Yonent bi nee na ku ëpp li ma jox mooy Abubakar. Cey moo tax sëñ Tuubaa nee na sëñ Mandumbe li ma jox kenn joxuma ko, moom ma njëkk a jox 1000 boo xam dafa dajaloo. Sëñ bi nee na ci Muxaddamaat Abubakrin as-Siddiq. Lu tax ñu ne as-Siddiq? Lu tax ñu ne ko soo sidqi? Lu tax ñu ne ko walo faa? Xam nga keroog ba yonent bi rañaanee, rañaan bii sëñ bi tudd ci biir xasida gi, alayhi ihtimaadi raadin xanoo li xab xaadiman li xabdin asra bihi wa xad jaawa sabqa. Keroog ba yonent bi rañaanee ba mu xëyee nett la ko waa Màkka, waa Màkka dañu kii dof na. Fii ak Jérusalem ñu di ko jox ay weer, 3 weer ci gileem, moom mu ne bëgg na ca dem na fa ci guddi gi ñëwaat ba jaaree ci asamaan. Am na ñoo xam ne gëmu na yonent bi, dañoo weddi, ndax booba loolu xajul seen xel. Xibaar bi diru manaat ci biir Màkka, fekk Ababacar génn. Saxaaba yi ñenn ci ñi gëmoon murtat, ñi réeroon nag yéefar yi daan ne aha, Ababacar moom borom xel la, dafa génn, waaye bu ñëwee fii bañ ne ko sa waa ji nee na daara jaanoon, loolu du ko gëm ndax moom borom xel la. Yéefar yi di fugul Ababacar, Ababacar ak si rek yéefar yi dal ko ne ko yëgale xaw, mu ne ah lu xew? Ñu ne ko sa waa ji nee na biig daara ñaan dem ba Jérusalem, waxuma yam foofu, waaye jóge na fa dem ci asamaan si. Mu ne leen ah, bu ko waxee de, bu ko waxee rek gëm naa ko de. Keroog lañ ko tuddee as-Sadiq. Bu ko waxee gëm naa ko, ndax kooku lu mu wax rek Yàllaa ko wax. Keroog lañ tuddee Ababacar as-Sadiq. Siddiq xam nga mubaalaxa la fi sidqi. Siddiq mubaalaxa la fi sidqi, dafa dëggal, sax ci dëggal, léppam dëggal la. Moo tax soo sidqi Aboubacar mooy borom dëgg, wala faa moo mën a matal, mooy borom kóllëre gi. Waaye nag rafiqu nabi Mustafa xaaran baw mooy ki àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi di rañaan. Loolu sax sëñ bi wax na ko ci raaya ak feneen, Alxuraan tudd na ko: saani isnayni is huma fil xeeri is yaqul li saahibi laa tahzan inna Allaha mahana. Nee na ñaar ñi àndoon ci xurwa, kenn ki di wax morom ji naan ko bul tiit, bul jàq, Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Abubakar boobu la raw ñëpp. Lu Sëñ Tuubaa wax ci Abubakar ci feneen ci raaya, lu mu wax? Ama Abubakrin sadiqu sayyidina falil jamihi bi an xat faaxa iqraara wa baana israafaqal muxtaaru waxaduma fi dayqi naxwa maxalin fi ansaaru. Loolu mooy rafiqu nabil Mustafa xaran baw. Nee na Abubakrin ki nga xam ne as-siddiq la, mooy sunu sang te kawe na ñëpp, te loolu bir na bi mu àndee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñaar képp ci xuntuma ñu jëm ci barab boo xam ne nag lansaar ya nga fa te mooy Madina. Ci Seydina Aysa nee na sama baay boobu Aysa ndaw la, nee na sama baay Abubakar laa xamee nekk nit dana bég bay jooy. Yonent bi dafa toog diggu bëccëg, diggu njoloor, mu ñëw ci Ababacar, kër Ababacar, dugal Ababacar ci biir néeg bi, ne ko Yàlla daf maa jox ndigal ma gàddaay. Abubakar ne ko as suxba, ndax mën naa ànd ak yow? Yonent bi ne ko waaw. Aysa nee na Ababacar bég bay jooy, nee na ci laa xamee ne nit dana bég bay jooy. Ababacar bàyyi alalam ci ñi ëppoon alal ci Màkka la, bàyyi alalam, bàyyi lépp, ànd ak yonent bi fii day xiin nag. Ñuy dox ci xunt yi, nga xam ne xunt boobu ñu nekkoon, bu ñu agsee xunt bu dafa xat, yonent bi tëdd fa di dallu, Ababacar taalal tànkam, yonent bi tëdd ci pooj ba, Ababacar dagg yéreem di fat pax yi newoon ci xunt mi ngir bañ jaar wala dara génne fa, fatt yëpp ba mu des benn. Ababacar fattee ko tànkam. Boobu mu fattee woon tànkam, jaan màtt ko ca.
Ababacar nanguwut a yëngatu ngir yonent bi nelaw, bëggul mu yeew. Nga xam ne Ababacar dafa muñ tooke jooju ak dangar jooju ba ñaqam moo rot ci yonent bi, ñaq wu tàng jër. Yonent bi yeewu na ko, li lan la? Mu ne ko jaan moo maat. Yonent bi lugg ko. Kenn du Ababacar. Moo tax keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam feebaree ci fanam yu mujj, ñoo koy bëgg a dem jàkka ja mënul. Mu ne murru Ababacar fal yusalli bin naasi, diggal leen Ababacar, diggal leen Ababacar mu jiite nit ñi. Ababacar taxaw ci minbaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tàmbali julli. Yonent bi ne ñett ñett ànd ak Aliyu ak gaa yooyu, ñu jàpp ko, tànk yi di bubu ba agsi ci minbar ba. Néew Aysa ak minbar ba soriwuñu woon, soriwuñu woon. Bi yonent bi duggee rek, Ababacar gis ko, dellu ginnaaw, arrière. Yonent bi toog di jiite, Ababacar di roy ci yonent bi, nit ñi di roy ci Ababacar. Bañ noppee yonent bi ne ko, loolu nag waxi taalibe la, murit moo koy wax. Saxaaba yi, saxaaba yi moo tax yonent bi daan wax naan murit yi, saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Moo tax murit yi lu ñu def rek, surtout mag yi toppoon Sëñ Tuubaa, jëfi saxaaba la. Yonent bi ne ko Ababacar, lu tax jiitoo bi ma agsee ma topp sa ginnaaw? Mu ne ko maa kaana li Ibnu Xuhaafata an yataqaddama ala rasulillah. Doomu Ibnu Xuhaafata jii di Ababacar daal, jiite yonent bi ëpp na ci moom, jomb na ko. Moo tax sëñ bi ne Abubakarin as-Siddiq soo sidqi wal wafa rafiqu nabil Mustafa. Gis nga benn bayit wi sëñ bi wax ci Ababacar doy na aw tagg ci moom, ndax tudd na ca dëggal ga, tudd na ca masal kóllëre ga, tudd na ci bi mu àndeek yonent bi ci xaaru Hiraa ba suñ borom tagg ko, tudd ci, tudd ba suñ borom junj ko saani isnayni isma fil xeeri. Moo tax ci raaya sëñ bi ne wa fi fadailihi aayun mufassala, ay aaya ñëw na, ay alxuraan, verset coranique di wax ci ngëneelu Ababacar. Wa layli moom la, fa amma man a'taa wattaqa wa sadaqa bil husna. Boo demee ci tafsir yi Ababacar la. Kon Sëñ Tuubaa nee na ay aaya ñëw na di wax ci ngëneelu Ababacar. Wa fi fadailihi aayun mufassalun qad unzila, waaye wa ahadisun, ay ahadis ñëw na ci ngëneelu Ababacar yi ma wax léegi ci la bokk. Wa axbaarun, ak ay xibaar. Waasa nabi bi amwaalin wa ankahu bintan walam yaxuru sakkunu inkaaru. Nee na jël na àllam jox ko yonent bi, jël doomam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te musta digal yonent bi, musta am sikk sàkk. Lii mooy jikkoy ab taalibe. Waaye sëñ bi bi mu ne ama Abu Bakrin as-Siddiq soo sidqi wala faa rafiqu nabil Mustafa xaar an baw Ababacar na diis mu yem ci Omar ne Abu Hafsin, Abu Hafsin il Faruqi sharwaahu naadirun bihi tasa diinul Mustafa is yusasiu. Cey Abu Hafsin, bàyyi Hafs, Hafsa bi nga xam ne mooy soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hafsa bi nga xam ne kaamil mas naa nekk benn, Hafsa yor ko, mooy kaamil ba Seydina Abubakar dajale woon. Bi mu fi jógee Omar moo ko yore, bi mu fi jógee Hafsa ne fi. Usmaan bi mu bëggee bindaat alxuraan, Hafsa moom la àbb kaamil boobu. Moo tax jigéen am na cër ci lislaam, ki njëkk rey ci lislaam jigéen la. Sëñ Tuubaa ne Abu Hafsin, bàyyi Hafs moomu di Omar. Ñu ne ah, mu ne Alfaarox nag mooy kii tàqale dëgg ak fen. Waaw, Omar mooy tàqale dëgg ak fen. Keroog ba mu tuubee, te kat moom ñaan jartu xeeb de, ñaana ko tax a tuub. Yonent bi dafa toog ba ci yàgg mu ne allahumma xiisil islaama bi ahadil omar yi ni, Yàlla na nga teral lislaam ci ñaari Omar yi. Ñaari Omar yi mooy kan? Omar ibnu Xataab di Abu Hafsin, kenn ko mooy Omar ibnu Hisaam di Abu Jahlin, le père des ignorants. Ñaan googu keroog ba ko yonent bi ñaanee rek, bañ xëyee suba la Omar gàddu jaaseem na day dem rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da yekk ñu wax Nuhmaan ibnu Bachir. Nuhmaan ne ko yow Ibnu Xataab foo jëm? Mu ne ko damay dem rey yonent bi nga xam ne kii ne Yàllaa ko yónni te tàqale na Makka, fexe na baay ak doom jubootuñ, jëkkër ak jabar jubootuñ, ndax booba ku tuub sa baay mere la wala sa ndey mere la bàyyi la. Ku tuub boo dee jigéen sa jëkkër bàyyi la, boo dee góor sa jabar bàyyi la. Mu ne kon mi ngi tas Makka, moom lay rey. Nuhmaan ne ko ah Omar, am nga leen loo war a lijjanti bala ngaa dem ci yonent bi, am nga loo war a lijjanti? Ñu ne ko ah. Mu ne ko sa mbokk ki nga bokkal ndey ak baay ku ko tuub na mook jëkkëram. Yonent bi ne ko tuub, Omar ne ko tuub.
Mu ne waaw. Omar dëpp dem kër sëram boobu, àgg fekk Xabaab Ibnu Arat leen jàngal alxuraan. Ñu fëgg, mu fëgg, ñu xool, ñu ne yii Omar la de. Xabaab daal di làqatu. Omar dugg na mbokkam moomu, sëram boobu: yow, dégg naa da ngaa dugg ci diine. Mu ne ko waaw, dugg naa ci diine, loo bëgg a defal? Omar mbéj ko, deret génn, xol ba tàmbalee woyof. Mu ne ko ma xool li nga lu ma déggoon ngeen ni ngunum ngunumi. Mu ne ko loolu wax Yàlla. Mu ne ko jox ma ko. Mu ne ko loolu ku sellul du ko laal. Mu ne ko nu ñuy def ba sell? Mu wax ko mu sell la ñëw. Bi mu ñëwee jox ko, mu yem ci taxama ansalnaa alayka alquran litasqaa alaa tazkiratan liman yaxshaa tanziilan mimman xalaqa ba ni aayee jeexee. Omar daal di koy jàng ne ah, maa ahla haadal kalaam, wax ji daal ak a neex, lu gën a neex wax ji amul. Xabaab Ibnu Arad génn fa mu làqatoon ne ko Omar, dafa mel ne yow Yàlla dafa namm ci yow yiw de, ndax démb Yàlla mi ngi naan ñaan Allah mi ngi yoon, dafa mel ne Yàlla namm na ci yow yiw, ndax démb yonent bi ngi naan, mi ngi doon ñaan naan allahumma ahisil islaama bi ahadil xumarayni, Yàlla na nga dëgëral islam ci kenn ci ñaari Omar yi, Omar Ibnu Xataab, Omar Ibnu Hisaam. Waaye dafa mel ne ñaanu yonent boobu ci yow la nar dal de. Mu ne ko fu yonent bi nekk? Mu ne ko ma nga Daaru Arxam, fa la ñuy dajaloo di jaamu Yàlla. Omar génn jaaseem jooju mu wekk woon, jubali Daaru Arxam, ñëw fëgg bunt bi, ñu xool daa ne ah, Omar la de. Saxaaba yi fekk Omar dafa tàngoon ba doon jàmbaar. Gis nga xoola ñi doon gàddaay ñëpp dañoo dem ci nëbbatu. Yonent bi sax mi gën a jàmbaar ñëpp dafa dem ci nëbbu, Ababacar dafa dem ci nëbbatu. Waaye Omar moom ba muy gàddaay daa ñëw ci pencu Màkka ma ne hee, maa ngi nii gàddaay dem Madina, ku bëgg sa jabar di teññi, say doom di jirim, dab ma ci xur wi, kenn dab ko. Kooku mooy Seydina Omar. Bi mu fëggee bunt bi ñu ne Omar la, saxaaba yi xaw am ñu jaaxle ndax xamuñu lu ko tax indi. Yonent bi moo gënoon a jàmbaar ñëpp ne ubbi leen, ñu ne Omar la, ma nga wékkoo jaasi. Yonent bi ne ubbi leen bunt bi, bu ñëwee bëgg jàmm fekk fi jàmm, bu bëggee lu dul jàmm nag ci jaasim jooju lañ koy maye lu dul jàmm. Ñu ubbi bunt bi, mu dox ñëw, yonent bi dox wut si ko, ñu agsi, yonent bi pañe ko ne ko Omar, lu indi fii? Mu ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Abu Hafsin al Faruq mu tuub dugg ci diine, saxaaba yi kabar, saxaaba yi kabar. Mu ne yonent bi du ñun ñoo nekk ci dëgg? Yonent bi ne ko waaw. Mu ne ko yëfar yi ñoo nekk ci ay neen? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, kon nag lu tax ñuy làqatu? Làqatu dootu fi amee. Nga xam ne bi Omar duggee ci diine, bi Omar duggee ci diine rek la saxaaba yi jóge Daaru Arxam ñëw ci Kaaba ga, wër Kaaba ga, seere na ñoom ñëpp ñu gëm Yàlla lañ. Mooy alfaaruq, mooy ki daan tàqale dëgg ak fen. Saa yu werante masaan am, yonent bi di laaj xalaat, saxaaba yi wax xalaat, Omar wax xalaat, Alxuraan su wàccee xalaatu Omar lay ànd. Loolu bokk na ca keroog Badar, ñañ jàppoon keroog Badar, alxaqu ma'a humrin jooju, loolu moo ko indi, duñ ci dikk, ñëpp dégg nañ ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sarwaaxu naadiru, nee na ku mel ne Omar lu jafe la. Ñu ne ah, mu ne bii tasa diinul Mustafa, diine yonte bi jamono yi muy rëng-rëngi ci Omar la amee doole, ci la amee kattan, ci la amee pouvoir. Ndax keroog bu Omar duggee ci diine rek lañ tàmbalee kenn nëbbutootul la jaamu Yàlla, da nga koy fisal. Moo tax boo demee ci raaya mu ne ama Abu Xafsin Faaruq sayidna fa fii masaayaahu laa tartaabu dayaaru bihi tax sa diinullaahi murtafaan lahu fadaa'il xanaa kat ifkaaru waxool mutti mo samil islam mi moom. Omar ba muy dugg ci diine moo mottali woon saaba yi li mu 40. Am na ñoo xam ne Cheikh Ibra Fall ba muy ñëw di jébal Sëñ Tuubaa moo mottali ñu jébbaloon Sëñ Tuubaa li mu 40. Kon sorwaaxu naadirun, ku mel ne moom jafe la, Sëñ Tuubaa wax na ko. Yonent bi nee na seytaane li muy garaaw garaaw, mbedd mus Omar soobu seytaane daw mbedd moomu. Omar dendu, yonent bi bëtam dal ci Ousmane, mu ne afis sahabi ca muqaddamaat man daha Ibnu Xafaana. Waaye ndax saxaaba yi am na ci ku mel ne Ibnu Xafaan mi di Seydina Ousmane Zalhaya, Ousmane mi nga xam ne mooy borom kersa ga, lahu nooru suma nooru nag, ñaari leer yooyu ni moom boobu yiw. Moo tax ci raaya mu ne amma Ibnu Xafaan Ibnu Usmaan sayyiduna fa xaaluhu fihi tafdilu ashaaru xaasa saxaada wa nuurini suma lahu min rasuli xat xawat suma lahu min rasuli xusoosaatun wa asraaru. Mu ne ndax am na ci saxaaba yi Ku ñuy nuróol ak Ousmane, ku ñuy gam-gam le Ousmane? Sëñ bi nee na daa bari kersa. Sëñ Tuubaa nee na Ousmane daa bari kersa ci raaye ba Ousmane mus sa gis kanamam. Wa minhu tastahil malaayika, malaaka yi sax dañoo rusoon Seydina Ousmane. Kon kersa gaa ngoog, sal xayaa borom kersa gi mi ngi noonu. Lahu nooru suma nuuru nag, lahu jël na ko am nuuru leer, suma nuuru topp leer. Nga dem ci raay mu ne xaasa saxaadata, loolu mooy rey gi ñu ko rey. Wan nuuree ni ak ñaari leer yi, ñaari leer yi mooy lan? Sëñ bi leeral ko ci raay ne xaasa ibnatayhi wa ridwaanan wa maxfiratan is hanhu xat xutta jahran ijhaaran wa asraaru xat xutta ijhaaran wa asraara. Xaasa ibnatayhi, ñaari doomu yonte yam làq. Mel na Ousmane mooy ci jamono koo xam ne denc ka ñaari doomu yonte bi, Ousmane moo ko njëkk a def, Ousmane moo ko mujj def. Yonte bi da ko may doomam mu faatu, yonte bi jëlaat kenn mu jox ko mu faatu. Yonte bi ne ko bu fi keneen nekkaatoon ma jox la ko. Booba ña fa nekk ñëpp am nañ borom kër. Kon xaasa ibnatayhi mooy lahu nooru suma nooru, ñaari doomu yonte yi mu takk moo tax. Xoolal ndigal rek mooy li am solo ci te day feeñ ci Ousmane. Ousmane boo demee ci mimi ya, Ousmane fekkiwul xare Badar physiquement. Doomu yonte bi mu yoroon moo feebar, yonte bi jox ko ndigal ne ko toogal toppatoo kii feebar. Moo tax ñi ci kër gi te am ku feebar nañ xam ne am nañ droit ñu toppatoo leen, toppatoo ba war. Ñu ci hôpital bi di faj nañ xam ne ñu tëdd ci lal hôpital yi am nañ droit ci ñu toppatoo leen toppatoo ba gën a rafet. Ndax xare Badar la muy am doole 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 doole, yonent bi daa jox ndigal Ousmane ne ko toogal toppatoo ki feebar. Keroog ba Roqaya di faatu, wala doomu yonent bi jooju Ousmane yoroon nga xam ne moom la njëkk di faatu, daa dajanteeg ñu naan jullit ñi gañe nañ ca Badar. Waaye yonent bi mu ñëwee dane Omar am nga yoole ko fekk woon xare Badar. Moo tax bu ñuy lim ñu fekk woon xare Badar, buñ ne ñaar ñett, buñ ne benn ñaar ñett, moom lañ ci teg. Moo tax ci mimiye sëñ bi ne ama salaasatu fal ishaaru man baxama is xalbu Usmaana fihim kal xussaati maxan. Nee na Ababacar, Omar, Aliyu ñoom amul sikki sàkk na ña ngoon fare xare ca Badar physiquement, waaye is xalbu Usmaan nag, xolu Usmaan ma nga woon foofu mel ni ñuy xeex. Te loolu jëfe ndigal yonent bi moo ko may. Sëñ bi nee na ci raaya yonent bi fanaan na guddi fa mu jullee fajar, fa mu jullee gee ba fajar di sàkkul Ousmane ngërëmal suñu borom. Te booba la financé woon jaysul xusra. Xoolal nag, day mel ne sëñ Tuubaa lu yonent bi am am na ko. Wax naa la sànq ne inna min amunu naas alayya Abubakar, yonent bi nee na ki ëpp li ma jox mooy Abubakar. Sëñ Tuubaa nee na ki ëpp li ma jox mooy sëñ Mandumbe, moom moo njëkk a jox junni yu bokk buum. Omar ba muy tuub mooy 40 nit saxaaba yi. Maam Serap Fall ci yenn version yi nee nañ ba muy tuub jébul sëñ bi mooy ñeent fukkeel ba. Waaye Ousmane mi moo làq ñaari doomu yonent bi, waaye sëñ Abdourahmane Lo moo làq ñaari doomu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na Ousmane am na ngërëmul suñu borom, am na njéggalam, suñu borom jéggal na ko mboolem leen lu mu def li feeñ ak lu nëbb. Yonent bi nee na wallaahi maa dara Ousmane maa faxala basal yow mi. Keroog ba Omar financé jaysul xusra, yonent bi nee na wallaahi Omar lu mu defati du ko wàññi dara. Yonent bi nee na Ousmane dana ramu 70 ñoo xam ne sawara lañu yoon. Moo tax mu ne afis sax bi kenn ku ne benn bayit la la jox, te bayit mu la jox day na aw tàgg ci yow. Afis sax bi man daaha Ibnu hafaana dal xaya lahu nooru suma nooru nixman booyu. Mu jeexale ko nag ci abo sibtayil Muxtaar yi wa huwa Ibnu hammihi. Ñu ne ah, mu ne aliyun. Ñu ne ah, mu ne xalaa faxtiira nixmal mu jara wax. Ay sëñ Tuubaa neexe wax. Abu sibtayil Muxtaar yi, Abu sibtayil Muxtaar mooy bàyyi ñaari sëtt yonent bi. As sibtu mooy koo xam ne sëb sët la ci wàllu ndey. Moo tax Xasan ak Xuseyn ñoom la ñuy wax sibta Rasulullah. Mu ne kii daal may wax, kii ma ci teg ginnaaw ba ma waxee Omar, Ababacar, Omar, Ousmane, kii daal mooy bàyyi ñaari sëtu yonent bi Yàlla tànn, mooy Xuseyn ak Asan. Nga xam ne yonent bi nee na Xuseyn ak Asan ñooy sangu waa ajana, sangu boo xamaa ne waa ajana. Ñu ne ah, yonent bi sëñ Tuubaa ki muy wax ni kan la? Kim naan mooy bàyyi ñaari sëtu yonent bi, kooku mooy kan? Mu ne waxu Ibnu hammihi, ki may wax mooy doomi bàyyi taxam ja. Xam nga Aliyu, Abu Lahab ak Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Kon waxu Ibnu hammihi mooy doomi bàyyi taxam ja.
Ñu ne ko ah, mu ne Aliyun, kooku moo tudd Aliyu, xalaa na kawe na. Nga dem ci raaye sëñ bi gën la ko firil ne amma Ibnu xammi rasul, du soo wax ji benn la. Amma Ibnu xammi rasul mooy waxu Ibnu xammihi. Ñu ne ah sayyiduna, ñu naa mu ne sawjul batool. Sawjul batool mooy borom këru Fatima. Moo tax Abu Sibtil Muxtaar mooy bàyyi ñaari sët yonent bi nga xam ne Fatima moo leen jur. Nga sëñ bi li muy wax fii ci aw bayit da koy firiwaat ci beneen bayit. Aliyun fa huwa muxtaaru. Yonent bi ne, sëñ Tuubaa nee na ci raay lahu axar rasulullaahi manzilatan minhu ka Haaruna Muusaa latum saaru. Yonent bi nee na Sayyidina Aliyu am na ci man, jege na ma ni Haaruna jege woon Musaa. Te Haaruna, Musaa moo xam ne ko axi Haaruna usdud bihi asri wa asri ko fi amri, na nga ko dëgëralee samay mbir te nang ñu boole mission bi. Ñaanu ko yonent Yàlla Moussa moo tax Haaruna di ab yonent. Moo tax ñu ne ab yonent bu doon am ginnaaw Seydina Muhammad, Xalilu lay doon, ngir lahu axar rasulullaahi manzilatan minhu ka Haaruna Musaa la doon saadoo. Tax sëñ bi ba ko lisaanu xaal ne ko ayaa xalifa Muxtaar yi laa tansa sahabahu fa man yansahum fal matu matun mu xattu, mu tëb yam ci ñeenti xulafaal arba yi nga xam ne ba yonent bi ñëw ci moom ñoom la àndal. Mu wax ñeenti bayit yooyu ci ñoom, waaye jeexale bayit nag, jeexale buntu boobu: asahaba rasulillahi inni xadimuhu, yéen saxaaba yonent bi, man maay ki koy liggéeyal, waaye muhibban lakum, maa leen maay ki leen soppa fillaahi ci Yàlla, wallahu yàkkaloo, te Yàlla mooy sama wéeruwaay. Asahaba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillaahi wallahu yàkkaloo. Kon buntu boobu fa la jeexee, mooy buntu alif ga. La ko jiitu maan ilaahi irda xan sax bi nabi xaajan lahum surur mata yentax bi matiya mutriu. Gis nga xasiida gi di xasiida am daa dafa fees dell ci anam gune, fees na ci siira. Boo ñëwee ci melaw yonent bi mu fees, nga ñëw ci ni mu ko defee ci wàllu xarala gi mu fees dell. Waaye nañ xool taraabut bi ci am. Taraabut mooy sëñ bi da ko def 16 bunt, waaye bunt bu ne ak borom ja sëñ bi da koy lënkale. Siise ba, tem ba, sëñ bi da koy lënkale. Xool lu mu wax ci bayit bu njëkk bi ci xasiida gi: wasiqtu bi rabbil xarsi sil jóodi wal xafi maxal Mustafa wallahu li mun safi. Nga xam ne loolu da ciy wane ne ngoy na ci boromam, ngoy googu mu ngoy ci boromam day ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla moo koy saxalal selam googu. Nga dem ci ñeenteelu bayit ba ci buntu boobu mu ne wala tu xadiman fi imtidaahi Muhammadan, tegaat ci wala tu xadiman fi imtidaahi wasilati. Waaye boo demee ba buntu boobu jeex, buntu boobu ba muy jeex, lu ko sëñ bi tënkee, lu ko sëñ bi tëjee? Wasiqtu bi baaxin surtout xabdan lahu bihi xadiman li xayril xalqi bil muksi wa safi. Ngay naa ci Yàlla mi éternel, mi aji des ji, nga xam ne damaa doon ab jaamam di kiy liggéey yonent bi, liggéey bu sax te sell. Parce que buntu bu njëkk wa ngay ci Yàlla borom tab gi ak kii gi, waaye Yàlla moo koy saxal sellam googu. Fii tamit noonu la ko waxee, ngay ci Yàlla di kii liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sax ak sell. Waaye buntu bu ñaareel ba mu tudd ci saxaaba yi, tudd ci cofeel gi mu am ci boromam ak kuréelu borom nga mooy saxaaba ya. Wajihun wasorun waasirun waasihun lahu sihaabun bihim axnaani Allaahu an xasmi widaadi li rabbi wal muxafa wa xisbi wa man xabbahum wallahu li kaan min xafi. Gis nga buntu bu njëkk ba yii ci tuddoon, buntu bu njëkk ba cofeel gi mu am ci boromam ak kuréelu borom nga. Buntu bu ñaareel ba sëñ bi loolay tàmbalee wane ak cofeel gi mu am ci yont bi, wane cofeel gi mu am ci saxaaba yi, tudd saxaaba yi, wane cofeel gi mu am ci ñoom. Aroomu ridaa man kulli ya dahra yàkkaloo li ashaabi man xal bi xawaax yem loo. Nee na maa ngi sàkku ngërëmal ki nga xam ne sama lépp ci moom laa ko wéer. Ngërëm googu ma ko sàkkoo, kan laa koy jox? Li ashaabi man xal bi, saxaaba yi ñi nga xam ne man xal bi xawaa wayam loo, sama xol bi moom la bëgg, te bëgg ma ko bëgg daa fees dell sama xol. Ahibati daari ni samay soppe sahabun ñooy saxaaba bi nga xam ne nafaa bi nafaa bihim ilaahi li xayri kul man la sa yabraw. Wane ak cofeelam ci saxaaba yi. Waaye boo demee ba buntu boobu di jeex tamit, nasu soy muy tudd saxaaba yi ak feeñal ak cofeelam ci ñoom moom lay tudd. Xam nga ko tàmbalee ci aroomu ridda man kulliya dahr yàkkalu li asaa man xal bi wa yablu asahaba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yàkkalu. Gis nga bunt maanaa yi ni ko sëñ bi di ràbbalee, Nga xam ne fa mu tàmbali woon moom lay xëcc di ànd ak yow. Buntub ñetteel bi nag mu ci tudd cofeel gi mu am ci Yàlla. Ba tey cofeel googu mi ngi ñëw. Naxaani hubbullaahi nihmal muhayminu xanil mayli xamaxtira wal xaq axmanu. Nga ñëw ci ñeent way jiitu yëpp, sëñ bi biram la ciy wax. Naxaani hubbullaahi namastu laxaa xabdali mawlaaye nasaftu bina almayni nawaytu dawaamu sikri. Ci juróomeelu bayit bi nag mu ñëw ci nabiyun rasulun xayru xabdin wa sayyidun xalilun xabibun misluhu sayyidun. Ku Yàlla dee la, ab yonent la, mooy sang, mooy jaam bi gën ci jaam yi, mooy sang bi gën ci sang yi, mooy sopp bi Yàlla, mooy xaritam. Ku mel ne moom mosuñu koo déclaré fenn. Nga xam ne yonent bi mooy soppeb Yàlla di xaritam. Sëñ bi tamit noonu. Moo tax sëñ bi mooy soppeb yonent bi di xaritam. La antal xalilal hibbu la wax. Giñ naa ne yaay sama sopp, yaay sama xarit, yaa xayra saafin, yow ki gën ci ki Yàlla ramm ci ñuy ramm. Waxay wa sarwaaka lam yaxluqu baaxeen, ku mel ne yow Yàlla mi éternel bindu ko. Xamaa ko li ar na sama lépp. Lu tax mu ne ko xayru xabdin wa sayyidin? Loolu mooy lan? Xayru xabdin wa sayyidin da koo leeral ci biir xasida gi. Xam nga yonent bi suñu borom dana ko ñaare ngi ni tànn ci bu la neex nga jël, nga doon ab buur wala nga doon jaam. Yónni Jibril, suñu borom ne tànn, yonent bi ne ko tànn naa doon ab jaam. Yonent bi ne ko ah loolu li suñu borom ne ko loolu li moo gën, ndax bu tànnoon leneen lu dul loolu bis moo naan li ma mulku al yawma dara dootu la ci loxoom. Moo tax suñu borom fay ko, moo tax maqaame yi yonent yi gën a kawe yépp jaamam la fay tudd. Gis nga rañaan ba nam fa jege Yàlla, suñu borom ba mu ko melal subhaana lazi asra bi abdi la wax, waxul bi nabihi, waxul bi rasulihi, waaye Yàlla maa ngi tudd sell ke nga xam ne moo rañaane ab jaamam. Moo tax sëñ bi tamit feele ko ne li habdin asra bihi wa xat jaawa sapa. Moo tax li kulum min axyaari fardun wa rubutun wa maa ka Ibnu abdillahi habdun la xali. Gis nga sëñ bi ni muy melalee yonent bi ci biir xasida gi ci baatub habdu bii nga xam ne suñu borom moom la koy melalee fa awha ila habdihi ak tabaaraka sal furqaana ala habdihi, ngir récompenser ko yonent bi tànn gi mu tànn nekk jaamu suñu borom. Xoolal yaa xayru habdin wa sayyidin gi mu wax, nabiyun rasulun xayru habdin wa sayyidin. Xoolal ni ko sëñ bi indiwaatee ci bayit wi, xiyaas yi bi man axlaaka habdan wa sayyidan. Kon loolu leer na. Waaye boo demee ci buntu boobu, xabdu googu mu doon traité di ko wax ci bayit woowu moom la ko jeexalee. Lanaa arsalal muxtaaru xabdan muxaddaman xalilan xabiban fa ay xat jubla tamli laka sab wa taqdimu yaa xayra saydin, mooy xayru xabdin wa saydin rajal waahidil qahaar rabbil wara jalla. Ñu ne ko ah, mu ne lakal muhsaad xur yaa xayra saydin wa xayru xabdin wa saydin, ni ko sëñ bi di gën a leeralee ci biir xasida googu di Muxaddamatul Amdah. Waaye boo xoolee ci xasida gi sëñ bi tuddee na ci boppam juróom-ñaari, wooye na ci boppam juróom-ñaari alxabdu. Ñu dellu ci lu ñu doon wax, mooy sëriñ bi mu indee ñeent bayit yooyu mu jëm si ci moom, juróom-ñetti bayit yi ci des yëpp ci bunt bi mu ngi jëm ci yont bi. Moo tàmbale ci nabiyun rasulun xayru xabdin wa saydun xalilun xabibun misluhu sayyidun.